إسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadil makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwan wa tamkin. Gannaaw sant Yàlla ak julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi, dikkaan nañ ci jotaay bi nga xam ne dañ koy amal ci semaine bu nekk benn yoon, di ci jàngat xew-xew jamono. Tey nag ñi ngi toog di waxtaan ci ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Fadal. Mbokk yi, ngeen ànd ci ak Nassirou TV, seen mbokk Imam Sall di leen defal émission bi, ngeen ànd ci ak Serigne Cheikhouna Dieng. Moo tax ba àdduna bi yëpp du ñu seetaan. Di gërëm mbokki internet yi bu baax. Cheikh Mouhamadou Fadal, ndax dañoo nekk ci weeru rajab. Bu ñu nee rajab mooy rajab bu mudar. Rajab nekk benn weer ci biir weer yi, am ay ngëneel yu màgg yu tedd. Rajab boobu nag li ci xewoon bari na lool, dinañ ci dikkaat ci histoire, waaye tey rek kenn lañ ci tànn di ci waxtaan, muy Cheikh Mouhamadou Fadal bi nga xam ne da cee gane jamono. Kan mooy Cheikh Mouhamadou Fadal? Dekk doomu Serigne Touba. Cheikh Mouhamadou Fadal mi ngi gane jamono ci Daaru Salaam. Bu ñu neen Daaru Salaam muy Daaru Alimul Xabiir ci Ndaam. Soo demee Daaru Salaam tey, ñi ëpp ci boroom xam-xam yi Touba yi foofu la ñu génnee, ndax moo nekkoon daara alxuraan, léegi fa la université bi nekk. Loolu moo tax Daarul Alimul Xabiir nekk bërëb bi nga xam ne Serigne Ndaam Abdourahman moo fa fare woon di jàngale li nga xam ne mooy lépp lu jëm ci wàllu xam-xam ak alxuraanul karim. Serigne Fallou Mbacké moomu 1885, am ñu ne 1886 ci la gane jamono ci Daaru Salaam. Serigne Fallou Mbacké jàng alxuraan, kan moo ko jàngal? Muy Serigne Ndam Abdourahman Lo moo ko jàngal alxuraanul karim. Waaye maam Thierno Birahim moo ko jàngal xam-xam ak Serigne Mbacké Bousso. Ñu nekkoon ñoo xam ne ñenn lañ ci Serigne Touba. Cheikh Mamadou Fadal mi ngi bind bi mu jàngee alxuraan ba mokkal ko, comme ni ko ñëpp defee ci daara yi, beqe waaye tari kaamil bi ba pare bind ko. Ñun nag li ñu miinoon ci mooy daara mooy booy bind benn kaamil nga bind wala ñaar, waaye Cheikh Mamadou Fadal bind na 28 kaamil, ñu naan ko 28, mu dëppoo ak li ñuy tuddee arafi Touba. 28 kaamil bu ko nit bindee, da ngay xalaat ne dundam gépp da koo def ci mbind. Fekk ne ndax ñi gën a jàmbaare ci daara yi ñaari kaamil, ñetti kaamil la ñuy bind, ñeent. Kon da nga naan xanaa Cheikh Mamadou Fadal bind rek la daal liggéeyee. Déedéet, te nekkoon na xilaafa Serigne Touba. Waaye 1928 googu ci la fi jóge woon dem Makka bisub altine 1928, le 21 mai 1928. Cheikh Mamadou Fadal àgg na Madinatul Munawara, julli fa juróom-ñetti rakka ci jàkka Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi muy dem Makka, ñu mu àndaloon? Mi ngi àndoon ak Serigne Mbacke Bousso. Serigne Mbacke Bousso nekkoon kenn ci yoonu murit, ne woon nag lépp luy xam-xam wala luy ñuul nañ ma ko laaj. Maam Cheikh Anta Mbacke, xam ngeen ko, mu nekkoon kenn ci Serigne Touba, wax ne lépp lu dërëm di def wala luy niroog dërëm, man maa ko warlu ba ba ñuy dellu si. Serigne Fallou Mbacke ne garanté naa ruu yi ba ba ñuy dellu si, kenn du fi génn àdduna waaye kenn du fi wopp. Kii mooy Cheikh Mamadou Fadal. Moo tax demu Màkka googu histoire bu rëy la, bind nañ ci sax téere boo xam ne dañ ko tuddee jaar-jaaru Cheikh Mamadou Fadal ak tukki bi Cheikh Mamadou Fadal def ci Màkka. Buñ jëloon tukki Màkka boobu rek mën nañ cee yendoo waxtaan, ndax livre bu rëy rëy la, dinañ ci dikkaat. Cheikh Mamadou Fadal Mbacké 1945 ci la nekk xalifa Serigne Touba.
1945 ci la toog ci jal bi. Bi muy toog ci jal bi, fekk na Sénégal, àdduna fépp a ngi tàkk, ndax 39 40 bi sëñ Fallou di toog ci jal bi, xaalis amut, matériel amut, lu nit dundee amut, lekk ak naan amut, yére bu nit di sol amut, ndax 39 40 guerre bi déclenché na. Sëriñ Touba, sëñ Fallou Mbacke toog ci jal bi. Benn yére moo daan am ci kër, bu kenn dee génn da koy sol, boo ñëwee joxewaat ko keneen ku bëgg a génn sol ko. Maanaam dañ ko daan ay loo 10 nit bu ñu nekkee ci kër, benn yére moo fay am. Bu kenn dee tukki rek yaa koy sol, boo ñëwee summi joxewaat. Adduna bi yépp di takk, Cheikh Amadou Fall toog ci jël bi daan ne leen: kollu dadd jiba muut, Fallou Galas bàyyi mbeen Tuubaa ak Njaareem. Maanaam des na lekk sama ay giiwaay neex lool rek, mooy des na lekk ba suur, poos yi dana fees dell, ñu ànd ak jàmm nag di dundul Sëñ Tuubaa. Loolu waxoon, moo tax ñu daa dégg kollu dadd jiba muut. Booba fi àdduna tollu métti na, kenn amul jàmm, kenn ku ci nekk sa bopp nga yaakaar, kenn ku ci nekk liñ naan la nga yor yaa ngi koy rawale. 39 40 boobu la ca faatu ci ay nit, kenn mënu laa wax nu mu toll ci ay millions. Li ca yàqu ci ay dégâts matériels, kenn mënu laa wax nu mu toll ci guerre boobu. Waaye mu Cheikh Mamadou Fadel ñëwee rek, comme ni mu ko waxee, léppay neex rek, macha Allah. Cheikh Mamadou Fadel ci 45 boobu, 1947 ci la tàmbali liggéeyu jumaay Touba. 1947, 1963 ci la ñu inauguré jumaay Touba, ci la ñu njëkk a julli julli gi njëkk ci jumaay Touba. Inauguration boobu, xam ngeen ne Senghor teewe na ko, Seydou Nourou Tall ak kilifa yu bari teewe na ko, architecte bi nga xam ne moo doon liggéey liggéey bi. Cheikh Mamadou Fadal, ñu def inauguration bi, ñu jël soroor bi mu tuddee ko Lamp Fall Babul Mouridina, muy Cheikh Ibrahima Fall. Loolu am na lu mu ca waxoon. Ku xam nu ma koy tuddee, ñu ne ko Mbàkke maa ko xam, mu ne ku xam junnee ngi boobu, junni ay million la, ku ko xam junnee ngi nii. Ku ne ñu naan diw la koy tuddee, diw la koy tuddee, mu ne Cheikh Ibrahima Fall. Waay, Cheikh Ibrahima Fall, diggante Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Fallou Mbàkke dafa am lu ci dox loo xam ne waxtaan wu yaatu la, danaa ci ñëwaat moom itam beneen yoon. Serigne Fallou Mbàkke jàngal na lu mu néew néew 60 nit ci wàllu xam-xam ak shariha ba ñu daj ak réer. Li ma ci bëgg a wax mooy mo jàngal xuraan, mokkal ko, beq bindi kaamil, tàmbalee ci laxdar yi di jàng ba ci xalil awal ak saani yi, wëlbati ko jàng maqaamaatul ariya ak sonrawu jahiliya, jàng li nga xam ne mooy haroot, bayaan, mantix, usul fiq, mustalahul hadis, jàng siira nabawiya, jàng li nga xam ne mooy imaamu Malik, Safi, Anbal, Abu Hanifa, nga gëstu ngir yooyu. Sëñ Fallou Mbàkke formé na ci 60 personnes. Ñooñu nag, 60 personnes yooyu nag laa ne ñooñu mën nañoo yor àdduna. Kii mooy Cheikh Mamadou Fadal. Li mu def ci jumaa ji ci ay millions, tey boo ko doon xool da nga naan ay milliards la. 500 et quelques, 37 nangam ci ay millions, boo ko xoolee ren da nga naan ay milliards la woon. Sëñ Fallou Mbàkke daana jël li mu yóbbu ci màkk ci ay doomu aadama mat na junniy nit ci jamono boobu. Junniy nit mu dajale leen yóbbu leen màkk. Looloo tax daana wax naan ab sëriñ dafa war a bëri masala, maanaam mosale tey masla. Ab sëriñ dafa war a bëri masala, mooy dafa war a jàng téere yi boobu lu ñu la laaj nga tontu ci, waaye xawmoo lu muy té fiq, lu muy tekk ci fiq, ab sëriñ du ko def. Ne ab sëriñ dafa war a mën a mosale. Mosale mooy neen ab sëriñ li nekk ci sa poos yi da nga koy génnee joxe. Ab sëriñ day joxe. Ab sëriñ da ngay jàppale taalibe yi. Ab sëriñ da ngay dimbale nit ñi, waaye du lu ñëw nga def ko ci say poos. Mu ne ab sëriñ li nga yor da nga koy génnee joxe. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Soo ko joxee ba mu jeex, Yàlla indiwaatal la. Waaye sëriñ du lu ñëw rek nga téye. Mu ne ab sëriñ itam doo jekk ba pare ñi nga àndal sonn. Loolu Yàlla wërsëgalee séddoo ko ak nit ñi. Kii mooy Cheikh Mamadou Fadal. Mu ne ab sëriñ day mën a maslaa, maslaha, lu ñëw sëggal mu jàll, waaye xuloo guddeeg bëccëg, naqari deret, coow, wax xonqali bët. Nee na sëriñ du mel noonu, da ngay xam ba cax. Sëriñ dafa jafe. Dinaa ci ñëw émission spéciale xamal leen kan mooy sëriñ ak comportement bi nga xam ne moom la war a mën a yor. Sénégal ñu bëree ngi fi nii di coow, waxuma la sëriñ, waaye ab dongo sax matuñu ko. Donga daara bi jàng alxuraan ba wàcc, ñu bëri nee nañ la ay sëriñ lañ, matuñu dongo daara. Damaa jëlele àgg ci cadre sëriñ. Ku matut dongo munoo doon sëriñ. Loo nekkul dongaam doo doonub sëriñam. Moo tax ñu naan laa jàng-jàngaan soo mokkalee ber sa daara. Loo bëgg a doon ab sëriñam, da ngay dongoo doonub daaraam, dongaam. Waaye ni doo jaaroo ca daara ji bëgg xëy doonub sëriñ. Moo tax ma ne la yow mëtoob dongo, mëtoob taalibe, di ab sëriñ nga.
Loolu dinaa ci ñëw émission spéciale incha Allah. Cheikh Mamadou Fadal nekk koo xam ne da yërmande ji ma amoon, daf daan dajale ay millions picc, picc laa wax de, jënd ko ba pare wacc leen ñu naaw ngir ñoo am liberté. Kii dem bay jënd picc, xam ngeen ne rëbb picc dafa xewoon, di jaay benn 10 dërëm wala benn 5 dërëm. Bu yàggul rek ñëpp xam nañ loolu, dem dajale picc yu bari def ko ci kaaf di jaay 10 dërëm, 2, 5 dërëm, mu jënd ci lu dul jeex dem joxe ko ngir Yàlla, maanaam ñu am liberté. Cheikh Mouhamadou Fadal li mu fayal ci ay nit, ay doomu aadama yoo xam ne dañuy amee ay bor, jaaxle, xamuñu fu ñu dem, ñu ne nañ seeti sama waaje. Bu ñu demee Touba rek, ndeysaan, donte da nga koy nax, mu ne Sëñ Touba lu mu ci waaye nax jaral na ma ko. Moom dafa jaay ak njureelam jëndee ko taalibe. Gis naa xalif général de Tidiane di ci nettali benn, nee na bu ñu masaan toog ba banque rek dañuy jóg jubali Touba. Su ñu demee toog rek daan ne sëñ bi ñu de tudd ma, daal di fay wax am tudd. Waaye naa sëñ bi nee na daal di génne lu bari rek jox leen ci masala ak Sëriñ Fallou, ndax boo nee na booba ñoom ndeysaan tu tànk lañ ci zaahir. Xoolal loolu. Moo tax ma ne la nit daana jaaxle ci àdduna, ci Sénégal, ba ñu ne la dama ci sëñ Fallou, boo ko gisee sa aajo faju. Boo ñëwee mu ne la lan la, nga wax ko, mu ne la toogal bala nga fay jógee sa aajo day faju ba ngay faj aajo yi ñeneen. Kii mooy Cheikh Mamadou Fadal. Ab sëriñ nii lay mel, dafa jafe nag. Moo tax lan mooy ak cëriñ, ku ne war na koo jàng. Waaye nag sol mbubb ma rek, li olof di wax naan rango de rango de kii bukki bi sàngoo deru bay. Mbokk yi, bokk na ci Cheikh Mamadou Fadal, waxuma la waaye ci xaalis, ci ay oto, ci matériel, ci ay kër, lim ci maye ci ay doomu aadama, faj seen soxla, faj seen aaju, kenn xamul mu toll, daggal leen suuf, may leen fu ñu dëkk. Touba boo ñëwee, quartier yu bari ña fa ami penc, Cheikh Mamadou Fadal moo leen ko jox. Quartier yu bari ci Touba, daggal lam penc, defal la kër, yaag sa famille, yaag sa njaboot, ngeen dëkk. Kii mooy Cheikh Mamadou Fadal. Ci Cheikh Mamadou Fadal, ñu ñëw ci li mu sanc ci ay dëkk. 1963, dëkk yépp nag da koo sanc pour jàng ak jàngale ak tarbiya ak yar nit ñi ak bay dunde. Mbokk yi, lu am solo, 1963 la sanc Ndindi, fa la Cheikh Abdoul Karim Mbacké nekk, ñu koy ziyaar. 1914 mu sanc dëkk bu ñu naan Bukuril. 1930 mu sanc wax bépp. 1932 mu sanc Madina Mbooba. 1959 mu sanc Touba Aliya. 1961 mu sanc Touba Sourang. 1964 mu sanc Touba Bogo. Ñëpp xam nañ ko tey, mu nekk dëkk bi nga xam ne lépp fa la daan duggi xalwa. Dëkk yi jàng ak jàngale la, tarbiya, defar ay doomu aadama. Mbokk yi, jumaa ji ñuy tuddee jumaa ji nekk ci Ndakaaru tey ci Médina, ñu naan ko Grande Mosquée de Dakar boobu, li ci Cheikh Mamadou Fadal def ci ay millions kenn xamul lu mu toll. Mën naa laa wax ne daanaka Cheikh Mamadou Fadal moo àggale jumaa ji. Lu mas a am ci million génnee na ko joxe ci jumaa ji. Moo tax daanaka man jumaay Cheikh Mamadou Fadal laa ko tuddee, jumaay Cheikh Mamadou Fadal ca Médina, Grande Mosquée. Kooku mooy Cheikh Mamadou Fadal. Cheikh Mamadou Fadal mu nekk koo xam ne dañuy wax ne 1968, talaata, mardi 7 août 1968 ci la dellu ci suñu borom, ñu denc ko Touba. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kenn du Cheikh Mamadou Fadal. Li mu bind nag, su ma la ko bëggee wax, kenn mënu ma la ko wax. Dinaa ñëw ci émission keroog ba muy fal Senghor, ba muy fal Senghor ci contexte bi mu ko falee, ndax dafa wax ne ku fi ñëw rek njëkk maa tudd liggéeyu Sëñ Touba bi, jox naa ko réew mi. Te am na ñu fa jiitu woon, am na ñu fa jiitu woon, ñoom Lamine Gueye. Ki ba ñu ñëwee, Cheikh Modou Fall yëkkati, dañ ne 50 000 francs jox ko, da koo jël. Yow nan ngay soxlaa Sénégal ñu lay jox 50 000 nga di ko jël? Ba mu jëlee 50 000 yi daan ne bul fàtte Youssou Mbargane la ne bul ko fàttee jox 50 000, ndax ñoo ànd. Sëñ Fallou yëkkati 50 000 jox ko. Ba mu demee mu ne accam, lu toll ni réew nga koy soxla. Senghor ba mu ñëwee, li mu njëkk a wax mooy bi ko sëñ Fallou joxe 50 000, mu ne ko ñëw ma fi woon pour nga may jox xaalis, dama soxla réew mi, bëgg nga ñaanal ma, su ma jotee ci réew mi dinaa la jàppale, dinaa la jàppale ci liggéeyu Sëriñ Touba bii muy jumaa ji ak lépp li nga xam ne ni rek yoonu murid soxla na ko ak yow. Sëñ Fall na ko jox naa la réew mi. Senghor seng ca kaw nee leen ko jàkk bu leen ko piis. Kii mooy Cheikh Mamadou Fadal. Contexte bi la ko falee.
Cheikh Mamadou Fadal ci wàllu mbind moo bindoon li xayrika la nasku ilahal wara amran wa ma in lana ila ilayka tija dahra. Yow Yàlla, ñu yow rek la ñu yaakaar, du ñu jàmbat suñu mbir kenn ku dul yow, amul kenn ku ñuy wéeru, ku ñuy di suñu mbir. Wala sa naqaafu durra miman siwaaka laa kazalika laa narjo siwa yusrikum yusra. Ñun de amul lu ñuy ragal ci lor bu xam ne dina agsi ci ñun lu dul ne ci yow lay bàyyi ko. Amut lenn lu ñu yaakaar wala ndimbal loo xam ne bàyyi ko ci lu dul yow. Wa ahlu duna axnat alayhim surufuha wa ma minhum illa aqu kabirin harra. Lii Cheikh Mamadou Fadal moo ko way. Wa fi ma mada daaxa sabana alayhim, nee na jamono xat na. Wa fi ma sayaati fal yakun sa wara sifra. Yow Yàlla, jamono xat na, waaye na nga ko yombal, na nga ko woyafal, na nga ñu sottil xéewal ak naataange, lépp yomb. Fa min mustakin faqra, nee na am na ñoo xam ne ñàkk rek la ñuy jàmbat, dafa métti ndax jamonoy bekkoor la. Wa min mustakin balaa, nee na am na jamono joo xam ne ñii feebar la ñuy jàmbat ndax balaa. Mu daan ne wa min mustakin daynan, am na ñoo xam ne bor moo leen indi, bor yu xat yu métti moo leen tax a ñëw fii. Mu ne wasaa minhum axra, rawatina ñii. Mu ne kon fakun daafihan sakwal jamia, yow Yàlla daqal ma ñëpp, kenn ku ci nekk li ngay jàmbat. Wa ammahum bi lutfin wa kun rabban ruufan bina barra. Macha Allah. Daan ne ko yaa aaliman minna sharaira fastur fasturan bi mahan mahaibana wansur lana rabbana sikra. Yow Yàlla, yow mi xam suñuy mbóot ak suñuy secret, Yàlla na ñu daqal lépp ate suturaal ñu, taxawu ñu, jàppale ñu. Daan ne nag wuquufa salilin qad waqafna bi baabikum. Yow Yàlla, taxaw naa ci sa bunt, ci buntu boo xam ne dañoo taxaw pour toroxlu, taxaw pour ñaan. Wa inna la narju minkumul fatha wa nasra, yaakaar sa ndimbal ak sa ubbeeku ak sa xéewal. Laxat daaxa maalul waxti wastadda amrahu fa farrij ilahi kurbana waddafaxu durra. Mu ne yow Yàlla, waxtu wi xat na, jafe-jafe yi tar na, yëf yi métti na, njaqar yi bari na, Yàlla, Yàlla na nga dàq lii. Daan ne fa barik li ahli cheikhi fi diin. Yow Yàlla, waa kër Sëñ Tuubaa, Yàlla na nga leen barkeel, Yàlla na nga leen teral fi diin wa duna. Wa awwali inkisaaran min um sharmadan jabra. Li jeng ak li niru ak weng ak luy métti, yow Yàlla, Yàlla na nga ko jàng, Yàlla na nga ko defal. Alayhi rida rahmani fi kulli shaahatin. Mu ne yërmande suñu Borom Yàlla nekk ci moom ci bépp waxtu. Li maxdumihi shaami ajalil wara qadra alayhi salatullahi suma salaamuhu bi alihi wa ashaabihi lahu akmalul amra. Mbokk yi, li mooy tënk bi ñu doon def ci Cheikh Mamadou Fadal. Dinañ ci dikkaat ci deuxième partie. Mu nekk ay waxtaan yu am solo, nekk nag ci digg relation yi mu amoon ak ñi mu dimbale ci biir Touba ak li mu jot a liggéey. Seen mbokk Imam Sall doon leen defal waxtaan wi, ngeen àndoon ceeg Nassirou TV, àndi ceeg Serigne Cheikhouna Dieng. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
بإسلامي وإيماني